Gën a neex ñu ne ma mais yow yaa wax premier ministre bi day fen.
Naby Vision.
Ma ne premier ministre bi waxuma la fen, day ma ne ko waxuma la fen. Nit la koo xam ne saa su yëkkatee kàddoom waxu dëgg. Ñu ne ma mais li ngay wax ndax mën nga ko prouver? Ma ne leen li prouver li may wax mooy mi ngi ci ay kàddoom moom. Ba muy conférence de presse moom moo ne document bi ñu war a certifier Cour des comptes kenn certifié gu ko. Waaw, lu ñu certifié gul sañ nga cee wax. Kon moom si boppam moo njëkk a weddi boppam. Mais gars yi dañu yaakaaroon ne bi may ñëw damay ñëw ak loxoy nen, ma génneel leen rapport yi tegal leen, ne leen rapport yii moo weddi Ousmane Sonko. Mais ma dem ci beneen wàll, ma ne leen mais yéen
Naby Vision.
da ngeen ne dama diffamé, mais man bëgg naa xam kan moo ma porté plainte.
Jooy rek laa deful ngoon ak tey ndeg am lu ma métti. Musuma amee lu ma naqaree nii ci état bi fi nekk. Sonko ak Jomaay dama leen di duut baaraam. Musuma amee lu ma méttee nii. Donte yoon mooy def liggéeyam. Bougane lan lañ ciy jàpp? Bougane importance bi ngeen bëgg a jox Bougane, kanamam gi mel ni règle douloureuse. Bougane luñ ciy jàpp? Lan la ñuy jàpp ci Bougane? Lan Bougane lan lay peese ci réew mi? Yow yor ay impôts yoo xam ne fayoo ko, réew maa ngi gundaandaat. Ñuy wax ci loolu pare guñ nga yëkkati kàddu di wax. Yow amoo loo wax, yow ku lay jox réew. Bougane luñ ciy jàpp? Même bu nekkee yoon mooy def liggéeyam. Sonko ak Jomaay bu ci kenn yëgee ne ñu ngi waaj a jàpp Bougane rek, dafa war a woote ñu jéem a teg ko ci suuf. Bougane luñ ciy sotto valutaare? Bougane lan lañ ciy jox importance? Ba mu génn tey woote conférence am nii toog di sant ay jege ñaaleem ak ay mbokkam ak i Waly Seck ak Momy Seck. Lu ñuy Bougane luñ ci lu man importance bi ngeen di bëgg a jox Bougane mooy bon sama xol bi. Kii du ngeen ko fàtte, kii même buy saaga sénégalais yi, man Bougane luñ ciy jàpp Bougane?
Jaay garabu mbóot, jaay garabu mbóot ba.
Yow Bougane la la def yow?
Yaa man Bougane lan la may def? Defuma dara, moom boppam lay sonal rek. Xam naa ni
Mais yow Bougane jug pour yor réew mi, yow nga naan Bougane ay lee ak laa ak lee.
man li ma la wax de, dama ni Bougane su demee ba yor Sénégal, billaahi ma génn dëkk bi.
Ah mara. Man may déposé candidature.
Bougane mënul yor Sénégal.
Munu ko,
Billaahi bu demoon ba yor Sénégal ma dem déposé candidature man.
munu ko Bougane.
Waaye loolu teg Bougane yëpp.
Ah yow ñaar doxuma loolu rek.
Bougane mënul feesal Sorano nga bëgg mu yor Sénégal.
Naby Vision.
Waaye loolu ça n'a rien
Non, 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 loolu bokkul, loolu bokkul sax.
Duuta Sekk bi Bougane mënu ko feesal nga bëgg mu yor Sénégal. Bàyyi ma waaye.
Non, loolu ça n'a rien à voir ci politique.
mais loolu ça n'a rien à voir.
Mais damaa xam ni
Waaw.
Ah
moom genre suñu waxoon ne dëgg, Bougane bopp bi président wala am amu ko.
Non non. Ah.
Ay nenu baxal
yow Bougane gisoo ko moom muy mu kii ñu convoqué ko mu def comme Ousmane Sonko li mu defoon.
ña ñoo fa nekk kenn ñaata nit yi, est-ce que mën nañ 12 personnes?
Waaw. Ma bàyyi ko ci kanam.
12 personnes.
Ñaa bàyyi ma waay yow.
Baax na.
Booy li Sonko am politicien du ko gaaw am.
Kii lu mu wax moom?
Billaahi
Mu ne Bougane la.
Bougane gisoo leen cortège am bi.
nga naa 12 personnes ñoo fa nekkoon.
Yow Bougane de Bougane Sonko ëppale ko dara.
Dégg nga Bougane nan challenge nenu baxalam bii ñu ko créé moo gën.
Bougane laa la Bougane. Cortège am lu mu guddi guddi man sama doon takk jabar laa la sama cortège ñaari cortège buñ jàkkaarloo sama bosay dem moom mu taxaw.
Bougane côté yu petit Bougane koñ bi mariage bi mu amoon cortège boobu moo ëpp ay nit cortège
Allo.
Yow mariage bi nga amoon yow.
mariage bi ñu defoon fii cortège boobu moo ëpp cortège Bougane.
Allo. Waaw.
Te mariage la doon dem, demuñu fii.
Sénégalais yi yëpp nañ Bougane nag.
Mooy fi ma jëlee woon chèque
Lan lay jël ah ban réew lay yor?
Mais Bougane moom yor na directeur télé neen day employé ay nit de.
dafa waaye dafa ma waat léegi ne nañ xaar tuuti.
Télé la mën a yor directeur télé yow mii sax mën nga ko gérer ñaar.
Waaw.
Billaahi lu yomb la.
Baax na.
Directeur télé moo la lu yomb la.
Dafa metti mettiwul.
Mu ne lan?
Yow tëjël télé rek nga xool na doo gérer.
Yow Papa Laye nag xam nga yow man yow non yéen Bougane am
Ñaa barki Seydina Mohamed yow bàyyi ma ak
Yow ñi
na lu mu leen def yéen.
ñaa yaa ñu bàyyi Bougane Gueye Dany.
nga ñu mu embauché est-ce que mën na 100 personnes wala su ko matee est-ce que mën na ko wala si lay yem.
Naby Vision.
Gars yi dañuy fay ay 50 personnes jug naan ay damay embauché damay fay ay nit te 50 personnes la ñuy fay di sonal nit ñi.
Bougane laa la man su ma doon takk jabar sama cortège romb bosam day taxaw.
Am nañ jàmm yow.
Yow da nga fi toll noonu yow.
Alto lañ koy wax.
Bis bu Sénégalais yi dof Ah, ba Bougane Sénégal man moom Xam naa ni moom buub naa samay bagage yi ma fi jot a am yëpp dem.
Alto mu taxaw ne ko sur place bul bouger. Clignotant yi lépp la ko gars yi wax fayal mu fay.
Yow Bougane bu yoree Sénégal yow.
Ma dem Tanzanie, Tanzanie. Ay, Tanzanie laa jëm. Gëmoo ma xanaa. Yaa bàyyi mooy.
Bougane.
Yow Bougane mënul jiite seen jàpp ko ñu ko jiite Sénégal pour la Bougane bu wootee woon conférence duuta sekk fi.
Yow Bougane gisoo fu mu dëkk?
Fan la dëkk?
Cité kër góor gi. Côté kër Sonko.
Si kër góor gi dëkk fa yomb na.
Moom day Sonko Sonko lu. Bougane Ay Bougane nee na Sonko.
Ay taataa kese la. Moom pour mu dugg këram, il faut que amortisseur oto bi normal ndax si karang-karang yi lay ne pour mu dugg seen kër. Sonko fi muy jaar ak moom fi Sonko fi muy féexloo bu mu fa demee courant d'air.
Waaye da ngeen yeb Bougane.
Asthme ak sinusite lay boole amee.
Booy yeb ngeen Bougane booy.
Ñi nga xam ne nag bu ñu jàppee nit wala ñu woo ko ngeen di kaas ak a jooye ko yuuxoo ko wax gouvernement bi nii Diomaye nii jàppewul Ousmane Sonko naa mu naqari leen ngeen génn di wane seen naqar. Gis nga noonu muy mettee ci yéen, na ngeen xam ne dund nañ ko 5 ans, 2019 ba 2024, dañoo jooye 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 jooy, ñu dóor ñoo dóor ay lacrymogène, tëj ñoo tëj ay milliers de personnes, rey ci ñun ñu bari, ñu ànd ak Ousmane Sonko, ñu rey ci ñoom ñu bari. Na ngeen xam ne rey nañ ci ay téeméeri téeméeri xale.
Naby Vision.
Ñu ci junni junni tëj nañ leen ci kaso ngir lan? Tëj jàpp bu ñu doon jàpp Ousmane Sonko wala bu ñu ko jàpp gi ñu doon bañ ñu jàpp ko. Am ci ñoo xam ne amputé nañ leen ci, am ci ñu ñàkk seeni cër, am ñu ci ñàkk seeni liggéey, am ci ñoo xam ne jaare nañ ci am problème mu xel ba tey. Pendant 5 ans ñu di ko tenir. Yéen nag cuuc la ñu def na ngeen commencé yéen ni mu méttee noonu la meloon ci ñun te dañ ko doon muñ jaayante ko ba fii.
Gars yi kaa leen déglu Bougane, kaa leen déglu Bougane.
Mbooloo mu Bàyyi seen yitte taxaw di ma xaar. Mbooloo mu takku bàyyi seen yitte taxaw di ma xaar. Mu wóor leen ne amuñu ci dara lu dul ma tàllal leen loxo wala ñu gis ma ay policiers seq ma ñu jëm di ma yóbbu ci biir kaso, tëj ma rab ma tëdd ci dër bi. Mais Sénégal jar na ko.
Malgré moom nax sa bopp mënta weesu lii. Bougane Gueye, li ma ci gën a métti mooy que nar nañ laa saraxe. Ban mbooloo moo la doon xaar fee? Man fee ay journaliste laa fa gis, benn Baye Fall boobu laa fa gis mu ñëw affronté leen ñëpp. Bougane ba dañ la saraxe. Li ma gën a métti mooy gars yi nar nañ la jëfandikoo sa alal. Xam naa sax ci lañ nar a campagne ba pare dootoo ci gañe dara. Nekkoo kuy nit koo xam da ngay dugg ci wàllum état, non non, jëkkoo ci sax. Te xam naa ni tamit Bougane, boo bëggee Sonko, boo ko bëggee nduru ndurulu, faaw nga affronté de, affronté mënut a ñàkk kii.
Naby Vision.
Ñàkk fu la ñu ne ñu woola ne la fan nga jëlee sa preuve, nga naan benn site internet bu nekk Delaware, xaw ma fan. Loolu jeex na ci réew mi.